Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye waroon dem Bakel. Naam, gis nga ki nga xamante ni moom mooy Bougane aussi doon fa dem. Naam, ñu ne ko xaaral tuuti ndax président dafa nekk fii, Bougane forcé dem. Bañ arrêté ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma ci def. Jàngat bi ma def loolu. Indiscipliné.
Ah bon?
Ñàkk yar. Arrogant. Ak jaay reewande ak jaay doole. Waaw. Loolu droit may, bu ko loi ñëwee nangu ko. Li la sa droit may, bu la fa loi fekkee nangu ko. Parce que droit ak loi lañ wax, moom droit am la doon wër, waaye loi ko fekk nangu ko. Bougane mooy kan? Bougane mooy kan? Dafa bëgg a taxaw di imposer boppam, bëgg a taxaw askan bi di leen teg, di teg boppam foo xam ne nekku fa. Fan la ko teg? Yow loo xam ne new ñu la doo jaar, te Ousmane Sonko mii daan na jaar, ñu ne ko doo jaar. Fii doo fi jaar. Kon moo lay wan ne réew mi changé na. Te yoon am na ci. Dama ne droit lu mu la may, su la loi fekkee foofu nangu ko. Li ma bëgg a wax ci Bougane Gueye Parce que da doon jaay ne droit wam la, am na droit jaar fu mu ko neex, comme tous les Sénégalais.
mooy?
Waaye dama yaakaar ne président, garaat bi mu yor ci àdduna, ma gis ma lu ko gën a fort. Président buy jaar, te donte Ousmane Sonko daan na ñëw di jaar ay yoon, ñu ne Ousmane Sonko yoon bii doo fi jaar.
Jaar, waaw.
Ousmane Sonko yàgg na ko dégg de.
Mais Ngoné, est-ce que tombewul leen ci Ci piège Bougane.
Déedéet, tombewul de. Ousmane Sonko daraan jaar ci yoon. Ñu ne ko yoon bi doo fi jaar, lu tax? Mais duñ ko wax lu tax, dañ ko doon dagg na yoon bi du fi jaar. Tey nag Bougane Gueye dafa taxaw di jaar, ñu ne ko xaaral ba convoi président jaar ba pare ngay doog a jaar. Mu taxaw naan dafay forcer. Kon loolu fan la ko teg? Mooy ñàkk a yar dikku. Bi mu ne xam nga yàgg naa pak saagam naan damaa bëgg ñu dem ma, damaa bëgg ñu dem, damaa bëgg ñu tëj ma, damaa bëgg ñu tëj ma. Bu bëggee ko tëj na def naa.
Est-ce que du politique tamit?
Tegaguñ ko.
Est-ce que du politique?
Dara du ci politique, ci yoon lañ ko teg. Parce que déggoo li ma la wax, nee naa la Ousmane Sonko daan na jàpp yoon ne fii laa jaar, dañ ko doon wax ne doo fi jaar. Te doo fi jaar boobu ñu ko doon wax, amuñu raison te teguñu ko fenn.
Mais Bougane
Ousmane Sonko ki rek ba muy dem tribunal, dañ ko doon sàkkal yoon ba àdduna am sosoo ba tey mosoo gis ñu convoqué nit di ko utal yoon bi ngay jaar, amul. Te Ousmane Sonko def nekk ñu ne ko doo jaar yoon bi, yoon bee ngay jaar. Ndax boobu xam na nañ ne Ousmane Sonko su jaaree yoonu université bi, bu fa jaaree étudiant yëpp gi, ndax boobu moom lañ àndal. Loolu lañ doon bañ. Mais Bougane bi mu ñëwee neew ñu ko doo jàll, xaaral ba convoi président ciel bi jaar nga doog a jaar. Ngay forcer ak ngay defante ay nit, boobu ñàkk respect laa ko tuddee. Ndax sa président la. Kon lu muy mënta doon, te yow da nga daan toog di wax naan Sonko moom ma la déranger, waaye Jomaay ku baax la. Kon yow léegi lan nga bëgg? Yow léegi lan nga bëgg? Moom lan la bëgg? Kon tey lii li ko dal tey jii, ñu denc ko ca tàngaay bee, moo ko yóbbee boppam. Nekkul nekk ba ñu tu nekk bi benn yoon. Li mu def moom moo nekkul ci yoon, Bougane nekkul ci yoon.
D'accord, mais tamit Ngoné, est-ce que bëggul woon loolu? Parce que moom saa bu Sonko génnee mu génn wax mi ngi ci arena bi keroog mu fexe bañ jàpp ko. Est-ce que tamit bëggu ci loolu? Ndax moom sax jëm bopp mu naan jàpp leen ma, Bougane.
Waaw, bu bëggee jàpp leen ma, moom du ne kenn jàpp leen ma. Yoon mooy xool yoo fi amoon dafay amatul. Nguur gi dafa changé. Fi jàpp ñu ne gis nga keroog ab arrestation bu njëkk bi, bu doon Macky Sall la wala ñu ko fekkaloon, kon Bougane du ñibbisee, te leneen la ñuy wax. Boobu du ñibbisi ndax leneen la ñuy wax, ndax Macky ku mu jàpp ba ne la niix dootoo génn. Mais première arrestation bi nga xam ne moom lañ ko def, mu wax ñu génnee ko ci, te boobu la la def président de la République moo génn.
Dëgg la.
Kii premier ministre moo génn.
Waaw.
Wax wax yoo xam ne ci ay wàllum chiffre la ko teg, wax li nga xam ne mooy bilan bi mu war a def, liñ fi bàyyi ak ñoom liñ fi fekk, def chiffre mu génne ko, doo dëgg. Kan mooy wedd ministre? Premier ministre kan moo koy wedd mu wax nga ne ko waxoo dëgg? Xanaa loolu bu ko defoon ci jamonoy Macky Sall, kon heure bi kenn waxatu ko. Ñu bàyyi mu sedd, mu ñëwaat defaat yëfu arrogant, defaat yëfu reewande, defaat yëfu manque de respect, def yëfu sawkatulal yoo xam ne tegu ko fenn. Arrestation bi dama ne dafa yéex.
Ah bon?
Fa waroon na gën a gaaw.
D'accord. Te mu nekkoon fi nga xamante ni moom mooy Tamba. Tey gis nga mu doon jàkkaar procureur bi. Naam na 30 lay taxawaat. Bañ jàngat nga ci am ci mandat dépôt bi ñu ko def?
Waaw, le 30 bi mandat dépôt bi kenn yéenew ko ko ah. Kaso kenn du ko yéene kenn. Liñ koy ñaanal mooy yal na Yàlla suñu borom génnee Bougane Gueye ci xat-xat yi.
Amiin.
Am na sax ñoo xam ne buñ ko kiyee, ñii di maye sabar ak ñee di tànn beer. Non, man kaso du ma ko yéene sax sama noonu. Te man Bougane du sama noonu. Ñun suñu analyse la ñuy def ak baatin bi Bachira bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom may ñu. Bougane kenn du ko yéene kaso. Mais kaso googu mu nekk noonu moo koy yóbbee boppam. Moom dafa bëggoon a kaso, tëj nañ koo kaso. Xam nga boo nekkee ci kër, ci réew di jaay tey xol bu tàng du ko may benn pouvoir ah.
ko dara mënu ko may Ndax bu tollee fi naxoon nañ ne.
Parce que lu ko dal mooy Sonko sonkolu te doo Sonko.
Day Sonko sonkolu.
Waaw, day Sonko sonkolu. Te bu solee mbubbum Sonko, nga xam ne doo Sonko, ndax yow sax tolloo na Sonko as daggatu nit nga, daggatu barigo nga. Nii nga toll comme nen. Ngay Sonko sonkolu. Tolloo du lu nen nga ngay Sonko sonkolu, nen goog muy wax moom nen a tolloo nii la toll, ngay Sonko sonkolu. Te doo Sonko.
D'accord.
Sonko bi muy taxaw dafa taxaw fàq dëgg, dëggal boppam, wàcc ne Sénégalais ñëw leen ñu taxaw ñu liggéey, ñu xool nooteel bi nga xam ne moo fi am depuis 1960 ba tey. Moom laa bëgg tey ñu wàcc ci ñëpp Sénégalais ñu ànd jël li nga xam ne mooy suñu moom, mooy suñu moomeel, muy suñuy ressources humaines, suñuy zircon, suñu gaz, ba suñu lépp li nga xam ne moo nekk suñu loxo yi te Sénégalais mënuñu cee jariñu. Teg li nga xam ne mooy projet la teg. Askan bi nangul Ousmane Sonko projet boobu nga xam ne moom la jël teg ko. Askan bi ànd ak moom, mu ne leen ñëw leen, waaye yoruma fukki dërëm. Ousmane Sonko yorul woon dërëm ah. Askan bi ñoroon cotiser di ko jox. Ba mu taxaw tey ba yëbb Sénégal tey fii mu toll. Ñu xeex, nee naa la projet bi dafa toll foo xam ne au porteur la ko def, moo lay wax ne Ousmane Sonko soxorul te iñaanul. Ndax bu doon intérêt personnel moo ko tax a jóg, keroog ba mu xeexee ba daanu Cap Manuel danaan dama koy téye.
Moo koy téye, tout à fait.
Ba keroog may génn ma doxal ko, waaye dafa ne carrément yebal naa kii di Bassirou Diomaye Faye. Te bi mu yebalee Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye moo tax wax naa la ko, nee naa la adduna bi chiffre 9 lay doxee. 1980 boo ko addatee lu mu lay jox? Loo ciy gis 9 lay mujjee. 1980. 10. 19 boo ko defee 1 beeg 9 boo ko boolee day 10. 8 bi ñëw fekk ko ci. Du 9. Moo tax ma ne la ñaari phénomène la Yàlla boole. Adduna bi chiffre 9 lay doxee. Ci date de naissance su nit ki. Date de naissance su 1980 boo ko addatee lan la lay jox? Chiffre 9. Waaye adduna bi li muy doxee du chiffre 9. Sonko boo addatee 1974 lu mu lay jox? Du 21. Adduna bi on est en 21e siècle, adduna bi doxee chiffre 9. Cas bi lan la?
Waaw.
Dama ne 9 tubaarkàlla ak 21 xanaa du ñoo téye réew mi. Kon cas bi lan la? Adduna bi di doxee chiffre 9, ñu toll ci 21e siècle, kon yéen cas bi lan la? Kon su cœur noir yeeg soxor yeeg iñaane du ñu arrêté. Te xam ne ay phénomène la yoo xam ne Yàlla suñu borom ñoo leen tànnal seen bopp ci parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Kon wax ji lan la?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.